Patriotes yi, ndigal jib na. Bu benn patriote léegi demati ci yenn télévision yi, comme lu ci mel ni TFM ak Sen TV ak et cetera. Gars yi duñu yokkal dara, au contraire sax dañuy wàññil.
Naby Vision.
Bu ñu amoon doole télévision yooyu, ñun duñu toog ci nguur gi. Xeex nañu ba sonn depuis opposition ba léegi. Bu ñu amoon doole, duñu yegg ci nguur gi. Réseaux sociaux yi moo tax, ginnaaw Yàlla, suñu message jàll. Donc nit bu lay xeex, danga koy xeex, mais du la xeex chaque jour bu jógee di bind ci yow lu ñaaw, di yónnee ay chroniqueur yoo xam ne seen bopp yi dara newu ci, di la ñàkkal fayda. Boo leen jógee ngeen dem toog seen plateau di leen may ay vues. Dafa war a jeex takk takk. Gasa gasa bu ñu nekkoon ci opposition bi, nañ ko indaat pouvoir. Bu ñu may gars yi dara dara. Gasa gasa bi moo tax ñu yegg fii. Bu ñu doon leem leem yi ak Macky Sall, duñu yegg fii. Léegi nag waruñu nekk pouvoir di leem leem yi, gars yi dañuy écraser jàll. Gasa gasa bi nañ ko indaat. Duñu may dara, buñ leen may dara, xeex day saf mondial.
Nuyu naa leen. Dañu diglu sànq discours bi nga xamante ni nii le président de Pastef def na ko Ousmane Sonko. Ñu ñëw nag indi ci suñu jàngat, parce que dañu seetlu Ousmane Sonko dafa interpeller trois à quatre fois ki nga xam ne moom mooy le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye par rapport ak li nga xamante ni nii war na ko régler ci réew mi, te alors que ñu gis ne donc doxin bi dafa yeex. Xam nga Pastef mënul di wut nguur mel ni gaynde, ñëw di ñu changement, ñëw wax ñu ne ñu li doon am dootul am, wax ñu rupture. Une fois mu nekk au pouvoir mu mel ni muus. Je pense que loolu mënul nekk. Te gis nga, une fois que nga nekk le président de la République, am na ay nit yoo xamante ne nii dañuy ñëw wër la. Ce sont les gens du système. Donc toujours ñoom fi ñu lay bëgg yóbbu mooy ñoom fi nga xam ne foofu la seen intérêt nekk. Te gis nga, boo amul sens tuuti, dañu lay isolé ak ñi nga xamante ne nii ñoom nga doon àndal démb. Te man bu ma seetloo dëgg dëgg dëgg, dafa am sax ñoo xamante ne nii actuellement seen bëgg-bëgg mooy naka la ñuy fexee ba dox ci diggante président Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko, wala sax nan la ñuy fexee ba pousse Ousmane Sonko ngir mu démissionner ci li nga xam ne moom mooy gouvernement bi, parce que dañu jàpp ne donc moom moo leen xañ jàmm, moom moo leen gàllankoor par rapport li nga xam ne bëgg nañ ko.
Naby Vision.
Te gis nga loolu noonu, une fois que mu am, c'est très dangereux. Gis nga gouvernement bi fi nekk nii nii nii, Ousmane Sonko mënu fee ñàkk. Ousmane Sonko tey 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 bu xëyoon comme li mu wax naan man bu ma téyee mën naa sax ma delluwaat assemblée. Gis nga loolu, c'est une pire erreur boo xamante ne nii. Gis nga bu gouvernement bi yeexee ba mu am ba Ousmane Sonko ne day bàyyi delluwaat Assemblée nationale, jàpp leen ne gouvernement bi suur boobu noonu lay yàqu. Gis ngeen, ku nekk, nit ku nekk da nga koy nangul li nga xam ne loolu la ko Yàlla may. Tey président Bassirou Diomaye Faye bu déggee président de la République, son excellence, le gardien de la constitution, le chef suprême des armées, le père de la nation, c'est grâce à Ousmane Sonko. Tey député yi nekk Assemblée nationale, képp ku fa dégg honorable député, c'est grâce à Ousmane Sonko. Ministres yi, DC yi, ñu bëri buñ ko déggee, c'est grâce à Ousmane Sonko, parce que moom moo ko liggéey, moom la peuple bi jox bopp, moom la askan bi voteel. Xooluñu diw wala diw, mais bi ñu voté dañu xool la personne de Ousmane Sonko, noonu la askan bi voté. Moo tax képp ku yaakaar ne da nga am benn pouvoir wala da nga nekk dara ci ginnaaw Ousmane Sonko, da ngay nax sa bopp. Parce que bu ngeen ko defee, bu ngeen wàccee rek, li wax ne am na ñoo xam ne ñiy def ay lobby te mënuñu sax gagné benn pantre, te lu mu wax dëgg la. Am na ñoo xam ne tey ñi ngi def seen ay lobbying, mais bu ñu beroon seen yoonu bopp, seen waa kër sax duñu leen voteel. Gis nga ñëw na si par rapport ak si DG yi. Gis nga wax naa ko démb Seydina Omar Bun Xataab bu Solution TV, ma ne ko dafa am ay yenn si DG ak ay ministres yoo xamante ni nii dañu am complexe si yenn médias yi, rawatina nag TFM. Parce que dañu gëm ne TFM ba léegi doole bi mu amoon bañ naan ko moo daaneel Ablaye Wade, ba léegi doole boobu noonu la am, alors que amatul doole boobu noonu. Léegi nag tey pour man tey da ngay préférer bàyyi fi benn Xalaat TV nga dem TFM, alors que boo demoon Xalaat TV, boo moytuwul li lay seetaan sax moo ëpp li lay seetaan TFM. Ba pare am nañu crédibilité wu bi nga xamante ni bi askan bi soxlaa dañu taxaw. Tey Ousmane Sonko amul luñ ko xasul ci diggante L'Observateur ak TFM, amul lu ñu yàkkul Ousmane Sonko, amul luñ ko bindalul ci ay mensonges, amul luñ bindalul ñi mu àndaloon, les forces spéciales, donc Imam Ndaw ak ñeneen ak ñeneen, détenu politique yi, amul luñ ci bindul. Donc lan moo war a tax tey nga ñëw au pouvoir tey bëgg di daw ci ginnaaw ñooñu di dem ngir toog seen plateau télé yi?
Naby Vision.
Complexe boobu mooy lan?
Moo tax bu yàggul gis ngeen, gis naa Fadilou Keita waroon fa dem, après mujjul dem, ma gis ñoom waa TFM di ko dal. Mais loolu mooy fulla ak fayda. Affaire bi da ngay am fulla, am fayda. Gis nga, ku la respecté wul, bu ko respecté. Nguur ngeen yor, askan bi dañu leen di xaar. Xaaruñu leen ngeen di neexal ma Samba wala ma Demba. Li leen di xaar mooy ngeen liggéey, te liggéey boobu noonu kenn rek moo ko mën a jiite, muy Ousmane Sonko. Sans moom kenn du dara. Loolu il faut ñu xam ko bu baax a baax a baax, jox ko gëddam, jox ko cëram, jox ko wàccuwaayam. Man de, Yàlla xam na ne damay seetaan discours am bi, donc parfois sama yaram dafay daw, parce que dama koy xool, liir ko, liir ko, xam ne kii am na lu mu bëgg wax mais mënu koo wax. Moo tax président Diomaye, na nga fonkaat Ousmane Sonko. Lobby yi boo nangoo nit ñooñu nga xam ne ay nitu système lañ, dinañ la jaxasee ak Ousmane Sonko, te ñoom seen bëgg-bëgg du Sénégal mais seen ay intérêt personnel la. Magistrat yi, li mu si wax, wax na dëgg. Magistrat yi tey ñuy convoqué ñoo xam ne ay 50 millions, ñu sàcc ay milliards nekk si biir dëkk bi, ñenn ñu tëj leen si kaso bi, fàtte leen foofu noonu. War heure bi waroon a fekk ñu saisir seen ay biens en attendant ñu àtte leen, mais loolu lépp defuñ si dara. Tey xoolal booy yi nga xamante ni ñu jàppoon tëj leen si kaso bi, blessé yi ñu doon torturer, les martyrs, 86 personnes. Lan la ci procureur def? Dara. Lan la ci entamé comme procédure? Dara. Ci moment boobu ñuy jàpp ay Badara Gadiaga parce que dafa wax ay Abdou Nguer, ay nangam ak nangam. Nañu jàpp ñi ñu war a jàpp, nañu def li ñu war a def, dëkk bi ne ñooy, parce que loolu moo tax sénégalais yi voté leen, loolu moo tax sénégalais yi fal leen de. Mais nekk fii di layam layami laa, nekk fii di négocier laa, nekk fii daw si ginnaaw ñenn ñi nii, du leen may dara. Ousmane Sonko nag moom mooy le chef du gouvernement ak lu man di xew, te du ñu nangu ñun askan bi mu naan sax day dellu assemblée, day dem feneen. Force moom moo koy doon, parce que force moom moo taxoon ñu voté, te moom mooy continuer donc nekk général bi nga xamante ni moom mooy jiite guerre bi.
Allahu akbar, Allahu akbar. Ainsi vient de terminer l'exposé de Ousmane Sonko face aux militants, face au peuple sénégalais. C'est-à-dire du contrat, c'est ça qu'on appelle du contrat social. C'est-à-dire Ousmane Sonko ak askanu Sénégal, contrat moo leen lié, contrat social. C'est-à-dire Ousmane Sonko, il avait promis tout aux Sénégalais. Et puis li mu promettre Sénégalais yi nag, li koy may mooy à lui seul. Ousmane Sonko xam na ni à lui seul mënut a toog ci chaise yëpp.
Naby
Donc il a partagé les responsabilités. Léegi partage responsabilités yi nag, dégg-dégg la laaj. Seulement ñii di wër di jéem a jaxase Ousmane Sonko ak Diomaye ba léegi. Gars yi, tey ngeen di gën a yaakaar ni y'a problème, tey ngeen di gën a yaakaar ni y'a problème, c'est Ousmane Sonko qui parle. Parce que Ousmane Sonko, li ma leen di wax, maanaam da leen di wax waxu biir yoo xam ne mu ngi koy wax, peut-être yoo xam ne Diomaye ak Sonko lenn lañ digge ñoom ñaar, waxu dëgg dëgg lañ digge. Donc ay frères lañ, ce sont des frères siamois encore une fois. Tey nag bon, naafeq yi ak seytaane yi, pour ñoom yaakaar nañ y'a problème. Ok, y'a problème, croyez que y'a problème, mais Ousmane Sonko himself, li ñàkk yi di wax, Ousmane Sonko c'est un faiseur de roi, c'est un faiseur de président. Il le dit et il l'assume. Bu gisee ni jéego yi mbir yi di doxe te moom il est l'unique responsable, mu jël ay responsabilités. Il a pris ses responsabilités en deux mains. Tey Ousmane Sonko, on man au moins j'ai vu, maanaam Ousmane Sonko tey si assiette biñ ko bëgg di gisee ci laa ko gis, position biñ ko bëgg gi gisee ci laa ko gis. Gis nga, fulla mooy jaay daxaar, fulla mooy jaay daxaar. Gis nga, ñun mënuñu fee ne ay nit faatu, ñu promettre réew mi, am ñuy tendee fal, am ñoo xam ne dañ nekk ci lobbying, commencé dund luxe, commencé ngandali biir, mooy li muy wax bourgeoisie bi, gars yi di dammiloos. Loolu day jeex. Gars yi, Sénégal mooy li ma doon wax barki démb, wax naa ko, nee na dee leen naani attaaya ci booy yi, dee leen añi ji ci booy yi, dee leen mbaxalandoog booy yi, di toog di naan attaaya ak booy yi, di organiser ay reer, di organiser ay meew ak booy yi, xam li booy yi nekkee ngeen xam ko. Mais gars yi dañoo détaché wu. Tey la Ousmane Sonko d'une manière ramassée, il a parlé de tout, wax na nag lu leer ci presse bi, wax li muy wax. En tout cas su matière am na, wax leen lu leen neex. Sonko moom wax na li muy wax, da leen bu leen da leen déclarer guerre, ok, yéen a xam, da leen déclarer leen, yéen a xam. Léegi nag sénégalais yi, Pastef laay waxal, jeunesse bi ñi taxawoon gëm projet bi, am lu ñu gëm ci projet bi. Xam nga tey barki démb Li ma gis mooy Ousmane Sonko mu doon jooytu, Ousmane Sonko moo xam ne maanaam kanam gi ak lewetal la ji. Man ab soxna woo na ma sax di ma wax ne carrément Ousmane Sonko xol bi neexul, mais nekk man dama ko négligé woon, mais wax na dëgg, wax na dëgg, parce que newoon na ma carrément Ousmane Sonko mii ne woo na ma wax ne ma Ousmane Sonko mii xol bi neexul, y a quelque chose. Mais effectivement y a quelque chose, mooy Ousmane Sonko daa gis ni moom li mu diggee woon ak askan wi am na ci yoo xam ne, parce que réew mi nag mooy li may wax rek, réew mi moo bare ay, am na ci ñoo xam ne ay naaféex rek naa. Gis nga réew mi mooy réew moo xam ne boo ñàkkee di uti ñi la doon naan du dem ak du sotteeg, ñi lay saaga ak ñi lay xas ci biir ñàkk ji, ñooñu ñooy wàññeekuwaat ak ndek seen ñàkk jom. Boo réussir ñëw taxawwaat di la exiger dara, te ba ngay ñàkk ñoom dañ doon daw, maanaam gars yi dañ doon rasu. Te Ousmane Sonko mu ngi leen di wax, mu ngi leen di avertir, il connaît tout, xam na lépp, dégg na lépp. Mais leader, kilifa, maanaam doo wax ci détail, da ngay bàyyi ba mu dajaloo nga boole tiirandoo. En tout cas wax na leen cri de cœur am, wax na, teg na ay jalons, wax na leen nag, parce que aussi askan wee ko yónni yàkkamti ko.
Naby Vision.
Te en tout cas il est le seul responsable, il est le seul comptable devant ce peuple là. Koo mën a wax Ousmane Sonko la, parce que lii dafa yomb, dafa yomb trop. Ay ministre de la justice ak ministre de l'intérieur, lii c'est trop perméable, dafa yomb. Li ñuy wax Ousmane Sonko, kuñ fa waxoon saw tur, dindi ko rof fa saw tur, barki Alxuraan mooy li may wax, ñii duñu fanaan. Mais toog ci réew mi ñuy topp Ousmane Sonko, am ku Ousmane Sonko dafa war a jeex, parce que Ousmane Sonko c'est pas du n'importe qui. Yéen fi ngeen ne c'est grâce à Ousmane Sonko moo dem au charbon. En tout cas li mu mën a wax ba wax ko mooy gars yi li ngeen di jéem dara du ci sotti. Te wax na leen lu leer, Jomaay mooy dem, Jomaay mi mu fal, Jomaay mi nga xam ne Ousmane Sonko moo ne voté leen Jomaay, mooy dem ba sentir ni mënatul a liggéey ak Sonko wala Sonko arrangé tu ko, mu xool xam ne gars yi liñ koy wax ñoo ko arrangé. Mooy li ma lay wax, gars yi li leen dal mooy déglootuñu patriotes yi, gëmatuñu patriotes yi, opposition bi lañ gën a gëm, parce que opposition bi la ñuy déglu, télé yooyu la ñuy seetaan, télé yooyu ñoo leen di wax ligne de tir bi ñuy demee. Donc loolu dafa leer, léegi nag leer na nañ. Léegi nag Ousmane Sonko a sonné la récréation, je break. Léegi nag fini ay caaxaanari, fini ay détails. De yow DG bi, yow ministre bi, yow miy complot, yow miy jéem a xaajale, yow gis nga fii ay daa am ñoo xam ne chaque jour ñooy dem au charbon, am ñoo xam ne yaakaar nañ ni ñoom comme li muy wax, gars yi dañ yaakaar ni yow demal xeex, yaay dof bi, yaay nangam, bu sottee nga ñoom ñu ñëw lekkale la. C'est que lii Ousmane Sonko wax tey leer na nañ ci ku bëgg mu leer ci sa bopp, ku bëgg nag mu salte sa bopp, lëndëm sa bopp, jëlal mot bu la ci neex, jëlal expression bu la ci neex, yow la concerné. Moi en tout cas personnellement ak ñi gëm Pastef ñoom laay waxal, les choses sont claires, maanaam bisaab bi tiire nañ ko, ku mën jeex na tàkk. Ousmane Sonko li mu wax mooy dëgg, et puis ñun ñëpp askanu Sénégal on est derrière Ousmane Sonko. Lii la am réew, réew koy tabax, parce que ñii dañoo taxaw di lutter contre seen survie, parce que xam nañ ni Ousmane Sonko mii tant que mu ngi fii ne ñoom seen bakkan ci xottu gerte la, parce que liñ doon dunde mooy jeex. Am réew la ñuy tabax, réew mi ñuy tabax nag ñun on n'est pas les bénéficiaires, ñun on accepte d'être la génération passerelle, là où passent les générations pour accéder au vol. Donc vol bi mu ngi ci embarquement, passerelle bi teg nañ ko. Donc léegi li fi des mooy ñu commencé tijji géet yi, tijji embarquement bi, commencé enregistrer passagers yi di ñëw. Loolu moo fi des képp. Li ci des nag moom ku lu waay xam nu golo xam boote doomam.
Naby Vision.
Les choses sont claires, discours bi leer na, amul luñ ciy détaillé. Ku bëgg a détaillé nag yaa xam, daara lëndëmu ci. Il n'a pas porté de gants, wax na li mu bëgg a wax, ku yebu yaa xam nag. Léegi nag ku yaakaar ni Ousmane Sonko sa ñeexu ñeeba la wala nangam, mais lii la tey Sénégal, lii la Pastef bëgg, lii la gars yi doon xaar, lii képp lañ doon xaar. Donc leer na nañ. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.